Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi, ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di am mbégte nag teew ci kanamu Serigne Cheikh Bassirou Mbacké ibnu Serigne Abdoul Khadir, mi yor kàddu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, ngir fas yéene jottali ñu ñaari ndigal yoo xamante ne mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, bi ci jëkk di bisub Zikrullah, bi ci topp di bisub xasida, lépp di war a doon ci weer wi nga xamante ni ci lañ war a nekk, muy weeru tabaski. Kon ñu jox ko kàddu gi, mu indil ñu ndigal yooyu nga xam ne mi ngi bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yëpp, bokk taalibi murit yëpp, ñu ngi yëkkati suñu kaddu ci ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, mi fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, suñu borom doole kattanam ak wéram ba mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba. Muy kaddu yu ma sëriñ bi yónni ci bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yi, bokk taalibe yi nga xam ne ñoom la sañ a digal, sañ leen a tere, ni ko suñu kilifa gu tedd gi daa waxe, Serigne Saliou Mbacké. Sëriñ bi wax ay kaddu yu jëme ci yéen. Loolu rek mooy ni mu baaxoo def, ndax moom mi fi nekk Serigne Touba te mate ko sëkk, ndax képp ku fi nekk Serigne Touba rek danga ko mate, ndax loolu pàgguteefu Serigne Touba la ci biiru njabootam. Da nga doy ñëpp itam, waaye itam danay xam lu kenn xamut, dana yëg lu kenn yëgut. Te ku ne xam ne Serigne Touba ni mu baaxoo woon, léeg-léeg nattu yu diis daana tege ci jëmmam yëpp, mu di ko dékku, di ko muñ ngir yanu ko xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon moom mii fi nekkee Serigne Touba noonee képp lay dox ak ñun. Mu delluwaat ci la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon, muy ay kàddu yu gudd la, waaye la ci ëpp solo mooy lam waxoon ne képp ku fi nekkee sëriñ bi danañ la peese ak bindeef yi ba nga wat leen. Boo ko wat, boo leen watul nag, ñu doole la ba nga wat leen. Mën na lépp loo xam ne aw yiw la bu bàyyi ko ci kaw dana wàcc si jëmm, nga yenu ci ba diis, mu door wàcc ci bindeef yi. Waaye naka noonu itam lépp loo xam ne am nattu la buy wàcc itam noonu lay demee, danga ci yenu ba diis, mu door wàcc ci bindeef yi. Looloo waral nag dox gim dox suñ digg ak lépp ak xëcc gim ñuy xëcc lépp, moo tax lu ne rek lam ko la tax mu digle ko moo koy xam. Te mu du ñuy fàttali it na Serigne Touba daa def ci njaarim, daana waxtu ne la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ne nelawu guddi ginnaaw bu ñibbisee Touba lañ ko door xam. Daa waxtu ne mi kër kër yi di woote nañ daje kee sàngam, waxtu ne mu ne léeg-léeg bis bi mu ne nañ xëy jàngal ko nangam kaamil, léeg-léeg mu xëy nañ ko bindal kaamil, léeg-léeg mu ne nañ tekki ab néeg, léeg-léeg mu ne nañ takk ab néeg ci génn guddi. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha doxee na bii muy dox ak taalibe Serigne Touba yi, loola képp la ñuy fàttali. Kon nag Serigne bi xam ngeen ne xam na ne ni mu ko waxee, nee na Serigne Touba léppam alxuraan la, ndax moo doon pàgguteefam, lu mu mas ci def it ci la koy tàmbalee, ci la koy tàmbalee, ci la koy tëjee. Moo tax xam ngeen ne bi Tabaski jub, santaane woon na ci àdduna sépp ne ñëpp jàng alxuraan, dellu suñu borom, tuub te sàkk sarax. Ba yaakaar naa àdduna sépp déggoon nañ na mu ko santaane. Bañ ko defee itam suñ borom def na nam baaxoo def, mooy yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ilaa quwwatikum. Fa saasa ci suba sa rek la suñ borom def ndox mi daal di wàcc, daal di taw, mooy ndoxum jàmm. Kon yàlla nañ ko muurloo tam barkeel. Bi Tabaski gi weesoo itam nag, bi Mu daal di ñu wax ndigal Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf. Ñu koy ñaan moom itam mu yàgg a topp ci ginnaaw ndigalu sëriñ bi, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay teram. Sëriñ bi joxaat ko ndigal na mu ko defoon daaw jéeg, waxoon wax ne dafa bëgg zikrullahi boo xam ne ñoom ñoo koy taxaw, na mu ko ko sante, wax na ko ñëpp dégg nañ ko. Daaw jéeg it xam ngeen ne ba mu koy def booba àdduna sépp jaaxaloon nañ, xam nañ wopp ji fi amoon. Sëriñ ba muy jeexal moo yëkkati ci kàddoom, ku ko mën a indiwaat ci télévision yi da nga ko gis. La ma waxoon mooy li ma ci fas mooy jàngoro ji tàggoo bu faw. Xam ngeen ne boobu ba nëgë ni kenn déggatu ko ci àdduna. Kon Serigne Touba suñ borom rus na ko, lépp lu mu doog ci boromam rek boromam da ko ci fekk si. Lii nag moom moo xam lam ci fas wala lam ci fasal nit ñi, waaye mu santaane ko, wax ko ne ko daa bëgg mboolem ñi mu ko seqal ñëpp buñ àggee ci alxames ak jàmm, li tàmbalee 8 waxtu ci suba ba 8 waxtu ci guddi, ñëpp ñëw fekk si ko nañ ko nam ko defee woon, ñu def ko te sellal ko nag niñ ko baaxoo defee. Dara àdduna bañ ci dugg, dara bañ koo rax. Loolu ñoom xel dal na ci, ndax ñoom dara bàyyiwu leen fi lu may jëfe ndigalu sëriñ bi, te seen dund gépp wala seen àdduna jëpp fu ñu nekk xaar ndigalu Sëriñ Tuubaa lañ fay def. Kon bu ndigal ak seen ñoom kenn du leen soññ wala nga leen di wax defe leen ko nii. Wóor na ñëpp ne ni ko sëriñ bëgg dañ ko def. Ñoo xam ne itam nag loolu xelaqaatu zikri bi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane lu am cëslaay lu dëgër la ci lislaam, rawat na ci tasawuf. Xam ngeen ne suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira di Seexul Xadim ba mu wootee yoon wi ca Mbàkke Kajoor fa la tàmbalee xelaqaatu zikri, mooy kuréeli sikkar yu mag yi ci ëpp moo ko daa jiite sax di ko dëbbee, di ko ànd ak taalibe yi, muy riir ca kaw a kaw. Loolu bokk na ci li yéege woon taalibe yi, raxas fóot seeni xol ak seeni xel ba yóbbule ci seen borom. Noonu la ko daa ànd ak ñoom ci Mbàkke Bawol ba Daaru Salaam, wér na ne noonu la ko daa ànd ak ñoom. Kon xëy na te suñ borom li mu ci wax ci alxuraan wala zikrullahi akbar, zikrullahi mooy li gën a màgg lépp. Kon def ak jal bu moom moo ci gën a gaaw ak àggale ñu lañ mën fuñ mënta àgg. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax na ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru qad qultu zalika bila israari wala ubali bi zawil inkaari wa kullu man sa'alani fali jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Noonu la ko Sëriñ Tuubaa waxee. Kon loolu xam ngeen ne mën nañoo defaral suñ mbir yëpp, waaye mën nañoo dàqal mboolem lu ñu ragal. La ca dolli ko waat tam mooy bu alxames ji dellusiwaatee mu jox ndigal Serigne Youssou Diop bu daayira Hizbut Tarqiyyah, ne ko dafa bëgg mu saytu te nos mboolem kuréeli xasida yi ñi yëngatu ci wàllu xasida ñëpp ñu àndandoo, moom mu taxaw ko na mu ko taxawoon daaw, ndax xam na ne moom itam lam cey séentu ci moom ak ñi ko àndal dana ko amee ni mu ko bëggee. Waaye nag ñi ko seqal ñëpp kenn génnu ci, ak daayira yi nga xam ne daayira Serigne Touba la yëpp di yëngu ci yoon wi. Xam naa moom dana ko limaat, du ma ci bàyyi kenn, waaye ñoom ko àndaloon daaw ñëpp Serigne bi ngi leen di soññaat ñu àndaat ko nañ ko defee woon, ñu defaat ko ne. Ku tudd mbirum xasida yi nag faaw mënoo ñàkk a beral Serigne Hamsatou Serigne Souhaïbou. Xam naa Serigne Youssou dana fa dem jot li ko digal Serigne bi, waaye moom maamu ko ci defal tawféex, dundam gépp dara génnu ci xasida. Kon buñ ko tuddee rek day mel ni yóbbaale daayira yi nga xam ne ñoom la ko ràndal, bàyyiwuñ ci kenn. Waaye kon sëñ Youssou kon noonu ko sëñ bi sante na ko ànd ak bokki taalibe bi yëpp ak daayira yëpp ñu ànd def ko ni ko sëriñ bëggee. Ndax xam ngeen ne xasida yi kat ñun mooy suñ lépp. Xasida yi Sëriñ Tuubaa wax na ne xasaayid yi faaxat suyuxu tarbiya, waxat xasaayid yi faaxat xasaayidil kiram, lu ne wax na ko ci. Isaa katabtu tëzza arshul baaxi wa sabbahat malaa'ikatu tibaaxi. Wax na it ne lu ne wax na ko ci xasida yi, ci li mën a doxee diggante jaam bi ak boroomam. Kon xasida yi nañ xam ne mooy mbootum Sëriñ Tuubaa, mooy mbootum yoon wi it. Kon ku ko sellal te defe ko ni ko sëriñ bëgge, mboolem looy bëgg danga ko ci am, mboolem looy ragal mën na ko dàq. Kon buñ ci àggee Na ko ñëpp gën a fonk nañ ko defee woon daaw, sellal ko te xam ne luñ ci sàkko dara ko am, te xam ne Serigne Touba fonk na xaside yi lool. Kon Serigne bi mi ngi koy yeesalaat ci loolu. Ñii durus nañ ko daa defee, ñi nga xam dañuy yëkkati xaside yi, ndax lépp suñ bee ko daa santaane. Ndax xam ngeen ne ñii di yëkkati xaside yi ko jàng, Serigne Touba am na ci daaj yoo xam ne ci moom dañ ko njëkk a déggee mu di ko yëkkati. Xam ngeen ne itam ci ko xam taarix ko ne xam nga ne li ci ëpp buñ masaan sëlmal gee, sëriñ bu ne tëll daane inna Allaha maana, Sëriñ Masamba daa tàmbali yëkkati ànd ko bokki taalibe bi. Am na ci xasida yoo xam ne Serigne Touba wax na daaj yi mi ngi ko déggee ci malaayika yi ñu di ko jàng, moom ci boppam daan ko jàng. Kon xasida yi nañ xam ne suñ lépp ci la ne, buñ ko sellalee rek te defe ko ni ñu ko war a defee, mboolem lu ñuy bëgg attanu ko. Xam ngeen ne Serigne Touba fonkoon na xasida yi lool, ndax am na ci ñoo xam ne sax daanañ ko yëkkatil, ñoo xam ne ay bokk lañu di ko yëkkati yëkk ndaajum kenn. Bokk na ci Serigne Mor Kuna Mbacké, bokk na ci Serigne Afi Bousso, waaye bokk na ci Serigne Bouna Fall mi nga xam ne Serigne bi jëlee woon gànnaar indi ko fii ngir muy jàng xasida yi. Ba mu demee ba Yàlla suñu borom def mu bàyyi ko fi sax, sëriñ bi dafa yëkkati am mbubbum barkeelam ne nañ ko sànge, daan ne Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko jox ndigal ne ko na ko jox mbubb moom ngir sargale ko ko. Kon xam ngeen xasida yi lu ne attan ko. Kon loolu bokk na ci daraje xasida. Bi mu fi bàyyi ko itam mu jëli Sëriñ Mahmoud Fall mu ànd ak moom ci njàng ma, loolu xam ngeen ko. Kon xasida yi waxtu ne dañ ko war di jàng guddeeg bëccëg. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir bëgg a soññi nit ñi ñu yokk seen yitte, ndax xam nañ ne dañoo war a xam ne kat li ñu indi ci Sëriñ Tuubaa du àdduna, bëgg a defaru àdduna ak bëgg a defaru alaaxira moo ñu fi indi, waaye àdduna yi kese indiwuñu fi. Kon nag moom mi ñuy womat nañ jéem a fexe ba moom ni mu ko daa waxee boobu ay kilifaam fi ne, nañ woyofal suñu nos ba bu ñuy xëcc mu yomb. Kon ñun taalib yi itam nañ góorgóorlu te jéem a roy ci moom. Mënuñu àgg ci moom nag, waaye nañ jéem a xool ci aw doxinam, xool aw doxinam ci nim dëgmale boroom, xool aw doxinam ci ni muy liggéey di Sëriñ Tuubaa, xool aw doxinam ci nim nanguloon ay kilifaam, xool aw doxinam itam ci ñim yéene ñëpp jàmm. Cheikh Mouhamadou Mountakha képp ku fa ñëw ku ne moo xam aajo àdduna nga indi wala aajo àllaaxira, bu agsee Yàlla suñu borom dana la ko saafaral. La Cheikh Mouhamadou Fadil daa wax ne yaare ñu fi bàyyi xaj ak xajoo, lu fi waaye indaale ci tilim lu ne ñu xajal la ko mu set, waaye lu fi indaale ci ay aajo ko ne ñu fajal la ko. Loola maa ngi koy roy ca waajuram bu tedd woowee di Cheikh Mouhamadou Fadil. Kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, te ñu laxasaay waat rek gën a góorgóorluwaat te xam ne suñ dimbal rek la ñu bëggal. Xam ne it bëgg ñoo dimbale rek tax, ndax li mu wax ne bëgg ñëpp defaru rek tax, ak li mu yéene bopp mu yéene ko ñëpp, loolu kooku xam ku ne yaa ngi koy dund ak moom. Kon nañ gën a góorgóorlu te xam ne ndigal yow lu mu bari bari rek suñuy defaroo, ndax koo xam ne fa nga toog xaar ndigal la fa la bàyyi, ndigal moo la fa bàyyi. Kon waroo ndigal yi lu mu jege jege lu ci agsi da ngaa war gëm ne ci lii ci la sa aajo fajo. Serigne Touba mas naa wax ak Cheikh Ibrahima Fati ci mujj gi, boo fekk dafa woote, waaye woote yi jege ba caag mu daan ne ab liggéey laati de, ndax boo xam naa yërëm na nit ñi ci fitna yu metti, waaye boo xam nañ da leen bëgg dem ne. Kon la ko jëwriñam ju tedd yooyu daa wax ak Cheikh Ibrahima Fati ne ko saa su ko sëñ masaan wàcce mu ne ko yaa ma njëkk a xëy ci toolu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te ba na gën a wàcc ko, kon li fi wàcc ko du ma wàcc. Kon ñooñu itam Cheikh Mouhamadou Mountakha ko xam fi mu toll ak joomi jaamu Yàlla ji nga xam ne ku ne gis ne am na ko, booy julli ji ajjuma gis nga li muy jànkonteel li muy daj, waaye lépp rek xam ne looloo ko fi bàyyi. Kon ñun itam war nañoo jéem a roy ci moom, te ñëpp nag ñun ñëpp moo ñu mën ci ak taalibe, mën ñu ci jitte, mën ñu ci taxawaay. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan ñu àgg ci jàmm te defe ko ni mu ko bëggee. Di ñaan itam Yàlla nañu suñu borom dimbale, defal ñu ci tawfeex, defal ñu ci defarug àdduna ak àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Jërëjëf. Loolu mooy kàddu yu soññe yi nga xamante ni bàyyi ko na ci Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Ibnu Serigne Abdoul Khadr, muy fàttali ñaari ndigal yu ñor lool Cheikh Mouhamadou Mountakha, bi ci jëkk di bisu Zikrullah bi nga xam ne alxames lay doon, 6 fan ci weeru juin Dëppoo itam ci li nga xamante ni moom lañ nekk ci weeru tabaski, 17. Alxames ja ci topp war a dëppoog moom itam 13, war a doon 24 moom itam, 24 moom itam mooy doon bis bi nga xamante ni mooy bisub xaside yi. Di ñaan suñu borom yeggaliñ ci ak jàmm, ñu def ko ni ko sëriñ bi diglee, sàkku ci ngërëmam te am ko, te di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyu sëriñ Tuubaa matale ko te ñaan ko ak moom. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa.